Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fes ci xibaar yi bokk na ca njabootu Fallou Sène doon étudiant ba moom la ñu faatoon at yële ci ginnaaw ca Ndar. Ñoom nag ba léegi nag ay waajuram di nag la ñu bëgg rek mooy mbir mi ñu leeral ko, ndax lañ leen digoon boobaak léegi ci leeral mbir mi gisaguñu dara loo xam ne lu ci daloom seenum xel la. Waajur wa Abdoulaye Sène moom nag yëkkat na ci ay kàddu, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Waxtaane nañu ca Njaareem lu soxal rek li nga xam ne kon moom moo di élection yi fi weesu woon. Kuréel gu moom la ñu dénkoon ngir rek muy saytu la bële nañ seenu rapport. Nee nañu diwaanu Njaareem gisuñu ci benn rëq-rëq boo xam ne rek mën nañ ko caa wax lu jëm ci wàllu leeralu rapport ba, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Mairie bu Touba amal nañu fi ab jotaay niki démb doon waxtaane wàllu ko jiw yi, naka lañ ma def ba mu gën a mën a jàppandi ci lëkkaloo ak banque agricole. Lu jëm ci wàllu ko leeral yi ak taxawaay ba danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey dañoo àddu jëmee ci beneen taxawaay bu rek nemmeeku nanu ko ci ay jigéen yoo xam ne kon danañ leen tàggat lu jëm ci wàllu wala 65 ca ñoom jox nañ leen li nga xam ne kon moom moo di ay lijaasa ngir rek mandargaal la nga xam ne kon moom lañ leen tàggal mokkal gu mokkal nanu ko ca. Danañ ko yaatal ci jotaay ak xibaar yi lay doon. Mbokk yi, alxames bu jot ni nu ko baaxoo, Pape Seck la ñaanal code de la route, li gën a fës yéene kay nam ma këmmal jotaay bi ne suuti ñu dikkee ci faram fàcce gi ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh Bey, yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen di ànd ak ñun ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg gi, kàddu gi di bawo ci Ndaam Daaru Alimul Xabir. Tey ji di alxames dëppoo ak 14 fan kon ci weeru ko wolof di rakki gàmm ci atum 1444 ci gàddaay gi, 10 fan la ci weeru tubaab di novembre atum 2022. Waxtu yi jamono ji mbokk yi ñu ngi ci 14h33, 2 waxtu ci bëccëg 33 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawo ci Ndaam Daaru Alimul Xabir. Xibaaru digg bëccëg gi ni leen ko waxee woon, dañu koy door rek mbirum Fallou Sène, mooy xale loole doon étudiant bu fekk baax ci Patar ci yoonu Njaareem wi. Moom nag ñu faatoon ko ca Ndar ci ay jàppante yu fa amoon. Loole nag ay njabootam boobaak léegi nag ña ngay xaar yoon def ca liggéeyam ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg la ca xew. Waajuram wu góor doon bàyyi ba kooku di Abdoulaye Sène woon nag taskatu xibaar yi foofee ca Patar ngir rek yëkkati ay kàddoom ci li nga xam ne kon moom moo di faatu doomam joojule. Muy xam ne sax waajuram wu jigéen sax dafa mujj rek misère ko ba fu mujj rek moom itam jiitu ji. Loole nag muy xam le ne jafe-jafe dëgg la ñuy dund ci loole nga xam ne kon moom moo di xew-xew doomam joojule, ndax mbir ma ca Gàmbi la ko fekkoon, waaye boobaak léegi daanaka munta fas ca xànca morom ja ngir rek di ko xalaat, bëgg rek mbir mi leeral ko. Góor gi Abdoulaye Sène la nga xam ne fesal na ko ci ay kàddu, ñu teewlu ko.
Abdoulaye Sène laa tudd. Maa woo journaliste yi pour ñu ñëw fii ci Patar, ndax sama doom Fallou Sène, yaakaar naa ne àdduna bi yëpp déggoon nañ ko. May sant àdduna bi yëpp di leen nuyu, waaye tamit ñuy doomu réew mi ñu boomoon ko ca Ndar. Boobaak léegi mi ngi bëgg a mat si 5 at, 4 at yi tegal na ay weer. Ah, yoon waxoon ne ñu waxoon ne yoon dana ci def liggéeyam. Boobaak léegi yoon gisuñu wax ci dara. Ah, ñuy laaj ba xam loolu dafa war a nekk wala warta nekk, ndax gis nañ fi ñoo xam ne xëy na rey ñu leen sax, dañoo xeex wala ñu gaañ ay nit, ñu dal leen di jàpp teg leen ci ay place. Ki nga xamante ne kii nag mooy Fallou Sène, ñu rey ko boobu ba léegi, muy doom ju amoon yaakaar, ju am yéene, sa borom dogal mu demee noonu. Boobaak léegi kenn waxu ci dara. Loolu de moo tax ma woo presse bi, bëgg ñu dégg ma, dégg sama kàddu, ndax boobu ba léegi maa ngi leen di déglu. Man Gàmbi laa nekkoon di liggéey durant 40 ans. Keroog ba ñu ba boomee sama doom, ma ñëw ak léegi mënumaa dem fenn, ndax sama xol neexut. Yaayam sax xalaat na ko ba dem. Waaw, benn rakk rek la ma bàyyee bu góor koo xamante ne kii moom laa am ak yaayam, ñi ci des ay jigéen lañ. Te loolu metti na yaayam, xalaat na ko ba dem, metti na ay sëram, metti na sama njaboot gépp. May samay nelaw neexatut, guddeeg bëccëg du ma nelaw.
Ndax sama xol neexul, ndax lu toll ni doom ju baax ju am yaakaar, ku ko xëy xëy jàkk ci façon bu demee noonu, loolu metti na la. Ma doon lancer appel nag di laaj boobu ba léegi lu tax attewuñu sama doom, wax mbiram mu leer. Ñun xamuñu ci dara, ñoo ngi toog di leen déglu. Waaw, loolu daal moo doonoon samay kaddu, moo taxoon ma woo presse bi pour ñu dégg ma, ndax ñoom seen fañ mën a joti, ñoom ñoo fa mën a joti, man mënuma faa joti. Moo tax ma bëgg xibaar bi yaatu ci àdduna bi ba ñëpp dégg ko. Waaw, xam nga mbir bu fekkente ne bii dafa xew, la ca gën mooy nit lu toll ni bakkanu doomu aadama, Yàlla bu ko jëlee xam nañ ne Yàlla moo ko jël, waaye bu ko jaaralee ci ay loxo, ci loo xamante ne bii ab élève dong la boo xamante ne bii moom manifesté wutoon, defutoon dara. Xëy na moom si jëm boppam guddi googu sax dafa fanaane def ak cant. Ay moroomi élève am nag am na ci ñu daanu woon, mu dem di leen dimbale, bal fekk ko fa jël ca bakkanam. Boobaak léegi kenn waxu ci dara. Loolu moo tax ñu bëgg mbiram ñu leeral ko, ñu xam fu ñu féete. Mës nañ fee dégg ci rajo Kankan yi ñu dem bay tudd ay tur, loola xamuñu lu leer la, xamuñu leerul. Waaw, xamuñu leer la, xamuñu lu leerul, parce que boobaak léegi kenn xamu ci dara, gisuñu ko. Waaw, man daal li ma am pour wax mooy lii rek laa bëggoon pour wax, mooy sama soxla ñu dégg ma ci loolu. Waaw, loolu laa bëggoon ñu xam ne daal yoon defut li mu war a def rek, loolu rek laa amoon pour wax. Ñun daal yoon rek lañ bëgg mu def liggéeyam. Ay nijaayam bindoon nañu plainte ba jëloon benn avocat, waaye boobu ba léegi dégguñu ci dara. Moo tax nag man ma toog dégloo naa ba sonn, ma ne xaaral ma def appel ba xam fu mbir mi toll.
Loolu doon woy juru ko Fallou Sène, doon étudiant boobu nga xam ne kon moom la ñu faatoon jamono yële ca Ndar. Ay waajuram nag di sàkku rek mbir mi ngir ñu leeral ko. Mbokk yi, ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Doon nañu amal jotaayu waxtaan na ci mairie bu Touba démb, mu doon waxtaanu rek jëm ci wàllu ko jiw yi, naka lañ mën def ba mu gën a jàppandi ci baykat yi. Cheikh Bara Gueye doon producteur, waaye itam doon itam opérateur économique, yëkkatu rek ci ay kàddoom ci li nga xam ne kon lëkkaloo na ko ak ñi nga xam ñoom ñoo di waa Banque agricole ngir waxtaanee lu nu mel. Lu jëm ci wàllu ko ndaje ma, jot naa leeral li nga xam ne kon moom moo di solo sa. Cheikh Bara Gueye, ñu àndoo teewlu ko ci micro Cheikh bi.
Ndajeem tey mi ndaje la moo xam ni ndajeem mbooloo muy jëflante la, te mbooloo moomu mooy mbooloom baykat yi, ñu tudde leen ay producteurs, ñu tënku ci ay GIE suqali jiwu ak banque bi, war a waxtaane li ñu weesu, seet la ca baax ñu dundal ko, seet la ca xajam ñu faxas ko, seetit lan lañ ci mën a yokk ngir njëriñ li gën a mën a dolli ko ci ñi ko seq ñëpp. Diggante boobu nag dañ fee nekk noonu, bu banque bi waree lebal baykat yi jiwu, bu leen lebalee ci nun la ñuy ñëw, noo leen di jox jiw wi. Bu yeggee ci war a fayit, daan ci taxaw ci wetu banque bi ak ci seen wet ñoom, fexe ba bor boobu na mu war a tëddee mu tëddee ko, maanaam ñu fay ko ca waxtu wañ ko war a fay. Waaye li am solo daal mooy nu ngi sant Yàlla di am yaakaar ndaje mi jur na loo xam ni buñ fi jógee am na xeetu contrat bu nga xam ne war na dox diggante producteurs yi, te mooy GIE yi ak banque bi, ba opérateur bi bokk ca, waa service technique yi bokk ci, ministre de l'agriculture wala ki ko représenté ci département ba mu doon, ñu xaatim loo xam ni dina tax ëllëg li ñu doon def lépp dana gën a yaatu, dana gën a set, dana gën a baax. Ndax ku ne xam na ni bu njëkkee ci war a joxe jiw, léeg-léeg joxe bi dafay xaw a yeex, ndax banque bi comité am da koy yeex a def, te lay tax mu yeex ko def mooy producteurs yi ñooy yeex a rembourser seen crédit. Ba tax na daal maa ngi sos sama kàddu ci sama nattangoo maire sortant bi jóge Sadio, xam ne daal fi àddina toll nu ngi lancé appel président de la république, te fekk nañ ko ca, ñu fexe ba lépp lu ñu doon def ci mbay ñu yokk ko yokkin woo xam ne dina tax lu nu soxla ci lu ñuy dundee, moo xam ceeb la, moo xam xeetu dugub la, wala mboq, wala ñebbe, wala sëb, xeetu lu ñuy dundee fii rek, ñu fexe ba am ci loo xam ni Sénégal dana ci mën a dundal boppam, ba bu ko Yàlla dogalee mën a jaay sax beneen réew boo xam ni soxla na ko. Maanaam li tax a jóg mbir mi bokk na ci ñu fexe ba sénégalais yi di bay lu dee sëkk lu ñu mën a dundee, waaye ñu def ci xelu sénégalais it ñu bàyyee dundee lu jóge bitim réew, aha kay, waaye ñu néewal ko tey jëfandikoo li nga xam ne moom la ñu bay fii ci Sénégal, te di ci am yaakaar. Maanaam prix gerte nag dafa am mbootaay gu ko yor, defe naa ne réunir na ci ba pare muy CENA. La ñu proposé jébbal nañ ko état bi, ñu ngi xaar état bi génnee njëg yooyu. Waaye fii nangu naag am na fu manqué, Loolu moom techniciens yi ñoo ko amee, te liñ ci war a def dañu ko def. Xanaa kay li nga waroon wax mooy gouvernement Sénégal na fexe ba nawet bi fi mu manqué, nga xam ne bay nañ te Yàlla dogal na amuñu lenn lu nga xam ne luñ jëlee ca tool yi lu ñu war a mën a jariñoo, du dund du gerte, ñu fexe ba xam ñooñu fu ñu toll ak fa ñu nekk, ñu jàppale leen, jàppale goo xam ne ñoom ci seen bopp dana yëg ni gouvernement Sénégal jàppale na leen.
Loolu doon kàddu Serigne Cheikh Bara Gueye. Bokk na ndaje ma ñi nga xam ne ko ñoo fa teewoon mooy waa Banque agricole. Ñoom itam nag rafetlu noonu lool lu jëm ci wàllu xalaat bi, rawatina lëkkaloo bu ñu ngi koy amal ci lépp loo xam ne kon dafay gën a jàppandal yëngu ko baykat yi. Mbaye Faty Ndiaye moom moo fa teewaloon Banque agricole, moom sax moo ko teewal ci dig-digal bi la nga xam ne yëkkati na ko ci ay kàddu ci jotaay ba. Ñu àndoo ba tey teewlu ko.
Mbaye Faty Ndiaye toogal fii Banque agricole fii ci zone centre bi. Tey nag ñu defoon ndaje bu am solo fii ci Touba ci yombalalu Cheikh Bara Gueye, opérateur bi nga xam ne dafay liggéey ak banque bi liggéey bu yàgg bu mucc ayib. Ñu ñëwoon tey nag di waxtaan ak moom, di waxtaan ak waa këram ñi nga xam ne dañuy yëngu ci groupement yi ñuy tuddee ay xoli jiwu, pour xool nan la ñuy mën a def ba suñu ànd bi nga xam ni ànd bu yàgg la, nan lañ koy mën a gën a ñoŋalee, nan lañ koy mën a gën a yaatale ba képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi ko war cee mën a jariñu. Travaux yi nag, discussion yi ni mu tëddee, yéen ñëpp gis ngeen ko. Waxtaan bu am solo la, waxtaan bu mucc ayib la, parce que am na loo xam ne banque bi génne woon na ko, mu doon benn modèle de financement boo xam ne jàpp nañ ni buñ ci tënkoo, ñun ñëpp lu ñu bëgg ku nekk danañ ci mën a gis seen bopp. Lépp lu ñu bëggoon ci waxtaan bi wala ñu séntu woon ko ci, am nañ ko ci tey. Baykat yi wax nañ ci liñ ci xalaat, opérateur bi wax na li mu xalaat, ki nga xamal ni moo fi toogal ministère de l' Agriculture wax na li mu xalaat, et banque bi aussi indi na ay propositions yoo xam ne ak li mu xalaat, jàpp na ni nii bu ñu ko defee danañ mën a gën a jëmale suñu lëkkaloo ak ñoom ci kanam. Donc loolu moo doon solo ndaje bi tey. Loolu la ñu fi tënk loo xam ni war nañ koo baaxee askan wi ba ñëpp yëg ko. Ñu ngi gërëm aussi ci ndaje bi monsieur le maire bi nga xam ne tey ak gouverneur am, gouverneur u dëkk bi nga xam ne ñoom ñoo ñu ubbil, yombalal ñu waxtaan wi ba ñu mën a am conclusion yi nga xam ne am nañ ko tey. Li ñu gën a rafetlu ci waxtaan bi nag mooy mag ñi ak jigéen ñi nga xam ne ñëpp ku nekk wax na sa xalaat. Jotaay bi yaatu lool te lépp lu fi gis rek doon ay njariñ loo xam ni dafay delluwaat ci askan bi. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi félicité, di gën a beral aussi ak cant Cheikh Bara nga xam ne tey moo ñu yombaloon tey jotaayu tey bi.
Loolu doon jotaay bu démb lañu ko doon amal. Bokk nañ ci ñi wuyu si woon nag ki nekkoon ay jamono jaraafi Sadio, maire ba fa woon doon Sidi Ndiaye. Moom nag rafetlu na lool jotaay bi, rafetlu itam taxawaayu ko njiitu réew président Macky Sall jëm ci wàllu ko jàppale baykat yi. Waaye itam jot na caa yëkkati ay kàddu nag ci lenn lu ca ndénkaan yoo xam ne nag bëgg na ngir ñu bàyyi ko xel ngir lu gën a jàppandal nekk nu ko baykat yi, rawatina ci mbirum jiw. Sidi Ndiaye mi nekkoon ay jamono maire Sadio, ñu àndoo teewlu ko ba tey ci micro Cheikh Bey.
Di rafetlu ndaje mi, ndaxte tamit ay nit bu ñu bokkee dara loo xam ni Wolof Njaay dafa wax mënuñu ko séddoo, dañ ko war a toog di ko waxtaanee. Moo tax ndajem tey mii tey Yàlla def ñi nga xam ne mooy banque bi, ndax bu ñu nee banque agricole mooy banque baykat yi. Cheikh Bara Gueye di opérateur, moom tamit ñëpp xam ni ci li muy liggéey ci département bi. Defe naa tey bu woowee ñi nga xam ni ñooy liggéey ak banque bi ñu daje tey, ndajam tey mii, wax dëgg Yàlla am su doon bari, defe naa déeroo du am. Ndax dama koy wax nag souvent nag, dinaa fi am tuuti lu ma lancé loo xam ni, ndax ñun nag suñuy wax population bi dinañ leen waxal, ndax président de la République ñëpp xam na cofeel gi mu am, yërmande gu mu am ci population bi, rawatina tey muy baykat yi. Ren nag décrété na benn année ni année sociale. Année sociale boobu kenn ku ne du ci séntu sa bopp. Li ñuy wax mooy président bu ci kenn, président de la République, dama koy wax di ko waxal population yi ñëpp, bu ci kenn jiitu baykat yi. Ndaxte kat lii nga xam ne tey bëgg nga ko liggéey, kenn mënu la ci jàppale nga liggéey ko lu may tey muy baykat yi. Te ñëpp xam na ni ren ay jafe-jafe am na, ndax am na zone yoo xam ni bay nañu te seen mbay nanguwul, maanaam seen mbay dafa gàntu. Ñooña nag la ñuy séentu, danañ séentu ndimbal. Wante may waxaat sama mbokk yi nga xam ne tey ñoo demoon ca banque ba leb, banque la koy doxal mooy la nga fay jëlee nga fab ko delloowaat ko. Loolu dong mooy wax bi. Te tamit li ñuy wax mooy groupement yi, ndax ñun xam nañ ne ci groupement GIE yi nañuy tënku ci benn, mooy lii nga xam ne tey programme bi ñu wax. Ndaxte kat lii bu leen xoolee, Cheikh Bara doon na ci liggéey, xanaa daf booba daf koo tënkewul nii ñu ko def rek. Mais bu njëkk Lam daan dem ci banque bi, ndax groupement yi nga xam ne ñooy jóge Sadio, waxoon nañ ko, nee nañ woon bu njëkk ñoom daaw ñu jël xaalis. Lu ñu daan def mooy dañ daan dem signé ca banque ba, lebal nañ ne lii, nga ne d'accord naa. Cheikh Bara Gueye dina la jox gerte, nga ne d'accord naa. Lii la may jox ci gerte, nga ne d'accord naa. Mu indil ñu gerte goo xam ne gu rafet, indi nañu pré-base, fa lañ ko njëkk a gisee ci moom, indi nañu base. Je pense que ne loolu ñu doon def nag, suñu paree bayaat ko, ndax wax naa ko fii léegi, nee naa Sadio jox nañ jiw ba tàyyi yeneen zone, te defe naa loolu suñu ko defee mën nañoo cee jàppale baykat yi, mën nañ cee jàppale banque bi, mën nañ cee jàppale opérateur bi. Su ko defee li nga xam ne moom lañ bëgg ci développement mu am.
Loolu doon kàddu Sidi Ndiaye, nekkoon ay jamono maire bu Sadio. Mbokk, yéen a ngi ñuy topp ci rajo UCAB, 14 heures di 2 waxtu 46 simili moo bootu ci kawam ca Njaareem ak li ko wër.
Radio 103.5.
UCAB FM.
103.5, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabir. Ñu wax ci leneen jëm rek ci wàllug ay dëkkuwaay yoo xam ne moom lañ bëgg a jàppandal askan wi, bokk ci programme bu nguuru Sénégal, ñoom ñoo ko taxawal. Mu doon rek lu toll si 100 000 ay dëkkuwaay, doon 100 000 logements yoo xam ne moom la ñu war a def. Kenn nag ci privé yi doon rek Abdourahmane Bocoum, moom ca Njaareem nag tàmbali na liggéey ba ci li nga xam ne kon moom moo di projet boobee nga xam ne kon taxawal na ko fa. Leer yi nga xam ne kon doon na ko ci amal ci ndaje mu doonoon na ko amal ni ki démb, Abdourahmane Bocoum ci kàddu yi nga xam ne kon jot na ko faa yëkkati foofee ca Njaareem, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Alaaji Samba Aw wax na ko léegi, monsieur le gouverneur mos na may wax ne ma waxtu woo xamee ni ab fonctionnaire ñëw na fii, moom day jaaxle ngir ay nangam weer foofu dana fi nekk logement. Incha Allah su luy sottee loolu jeex. Ñun dañuy ñaan la nga xam ne moom lañ daan wax ne moom la sëñ bu mag bi doon wax ci jaar yi ñu tàmbalee ko fii. Ngir nag projet bii nga xam ne nag ci xalaatu président de la République appuyé aussi mooy mën a tax ñu def fi lu fi musul am ba Njaaréem ci Njaaréem dëkkaat. Ngir fàttali leen ni Njaaréem ñaari HLM fi am, ba route de Bambey di daane ca yoon wa ak ba route de Gossas. Gannaaw bi yokk nañ ci ba ne ca boori hôpital ba. Su ngeen xaymaa logement yi fa def yëpp du yegg 200 ba fa lay toll. Kon léegi ci vision président de la République, waxuma la 200, danañ fi def 1000 ak lu ëpp 50, parce que dina doon 1067. Loolu moo tax ñu ngi ñaan président de la République su ñëwee fii ci Njaaréem, mu ñëw it seet si li nga xam ne maanaam nag ci vision la, ci vision la, mu ñëw poser mu première pierre bi, ñu fas yéene ci daara boo xam ne aussi daara moderne lay doon, moom dana ànd ak internat ak lépp, lycée yi ak collège yi ak aire de jeux yi ak centre commercial yi. Yal nañu Yàlla may ndam, ngir suñu mayee ndam, ndawum réew bi, ndawum Sénégal. Maa ngi remercier monsieur le ministre, monsieur le gouverneur. Et c'est l'occasion nag ma gërëm monsieur le gouverneur, parce que ba ñuy tàmbalee moom la Yàlla defoon mu nekk ci bopp département, nekk le préfet du département, mu taxawuñu de façon républicaine. Li rek la teg ci kanamam. Projet bi, c'est un projet du président de la République. Danañ ko jaarale ci yoon. Danaa ànd ak toute l'administration, danañ ñëw évaluer les impenses, parce que engagement boobu laa jëloon. Damaa waxoon ne fas naa yéene ñi nga xam ne seen àq dañ fee ne, du ma ci ñaan benn dërëm, du ma ci leb benn dërëm. Te suñ taxawee ba ngeen xayma ko lu mu doon, ma wàññi la. Yaakaar naa loolu Yàlla dimbale nañ ci. Mu taxawuñu encore une fois avec professionnalisme. Ba tey Yàlla def ñu gouverneur, kon dañ koy ñaanal taxawaayam bi Yàlla.
Loolu doon jotaay bi kon tey ji kon lañu koy doon amal foofee ca Njaareem ci teewaayu ko jëriñ ji yore wàllu urbanisme, logement ak hygiène publique, Abdoulaye Seydou Sow. Kon ci Njaareem ñu doon dalloo rek li nga xam ne kon jëm na ci wàllu ay villa témoin, jëm ci programme immobilier bi nga xam ne kon loolee jëm ci wàllu ko programme bi nga xam ne kon immo résidentiel Sénégal, ci taxawaay bi nga xam ne kon Abdourahmane Bocoum moo ko doon def. Moom kii di Abdoulaye Seydou Sow nag rafetlu na lool li nga xam ne kon moom moo di taxawaayu Abdourahmane Bocoum mi nga xam ne mooy promoteur ba. Lam ci yëkkati ci ay kàddu, moom ministre bi ko doon dalloo ni ko tey doon dëkkuwaay yooyu lii, ñu teewlu ko.
Kon ma am mbégte, ñaari mbégte: mbégte bi nga xam ne président de la République yebal ma mu ñëw fii. Deuxièmement, ma nekk aussi doomu Diourbel, parce que passé naa fi 4 at ci sama vie scolaire. Am mbégte itam ci programme 100 000 logements bi nga xam ni mu ngi ci programme président tuddee programme zéro bidonville. Ñu tey ñu tàmbali fii ci Diourbel, ñëw visiter ñaari villa témoin F3 ak benn F3 bu ñaari néeg ak salon, ak F4 ñetti néeg ak salon, bu nga xam ne liñ bëgg a def fii ci Diourbel te Promoteur bi tudd Abdourahmane Bocoum, di doomu Diourbel, loolu aussi c'est une particularité, nekk doomu Diourbel, am projet bu nga xam ni dafa war a def 1052 li nga xam ne war nañ ko def fii ci Diourbel. Mu di li nga xam ni révolution la ci Diourbel, paradigme yëpp a changé. Wax na ko sànq, de 1960 à 2022 amul benn bu ñu defee total ci logements sociaux yi fi gouvernement bi def ëppul 200. Ci benn at ñu ngi fi bëgg a def lu nga xam daf koy multiplier par cinq. Loolu nag gis-gis la ko tax, vision ko lal. Vision mooy vision président Macky Sall. Projet 100 000 logements ñu ngi ko doon wax di ko wax. Sénégalais yi nag parfois dañuy yàkkamti, waaye xamuñu mbir mu des boo gis yoon dafa jaar ci yoon. Bu njëkk ba 2016, président balaa sax muy wax projet bi daf koo commencé def ci ay loi, def loi sur l'habitat social. Mu jóge ci loi pour l'habitat social, mu créé lu ñuy wax fonds pour l'habitat social, parce que ñu bëri dañoo néew doole, mënuñ dem ci banques yi. Mu ne ah, banques yi war nañ cee participer, waaye fonds pour l'habitat social war na mën a dimbali sénégalais yu néew doole pour ci garantie bi mën leen cee jàppale. Yemul foofu, mu ne naa créé société bu nga xam ni aménagement rek lay def. Loolu mooy liggéeyu SAFRU. Fii ci Diourbel itam SAFRU dina fi ñëw. Secrétaire général bi wax na ma léegi ñu ngi ci appel d'offre yi ak procédure. Nee naa ko procédure yi ak appel d'offre yëpp nañ ko gaawal ba nga xam ne lépp lu ci war a def aménagement ñu def ko, Abdourahmane mën a àggali mébét ak vision bu président de la République tëral. Foofu itam jàpp naa ni dana war a mën a gaaw. Ngeen gis ci ay fan yu néew nii ci yu ñu génn, président jël ndogal ne loyer bi fépp ci biir Sénégal, loyer bu jartoon bu bépp fu doon fayeeku 300 000, nañ ci wàññi 20 %. Mais loolu yëpp président xarañam ak bëgg-bëggam ak yéene bi mu am ci askan wi moo tax mu ciy xeex. Waaye loolu réponse conjoncturelle la. Mais tant que tabaxuñu lu bari, tant que tabax yi c'est pas accessible, logement dana jafe pour ñu réguler. Moo tax président mu ne nañ cumuler les deux, ñu indi une réponse conjoncturelle ba pare indi itamit une réponse structurelle. Réponse structurelle bi mooy li ñu commencé fii ci Diourbel. En tout cas ma gërëm la Abdourahmane bu baax a baax ci sa audace, parce que initiative privée audace la. Nga nekk doomu dëkk bi, yéene dëkk bi, am say moyen bopp, dugg ci projet bu nga xam ni président la moo ko tracé. Maa ngi lay gërëm di la sant ci sa engagement boobu. Mais aussi dafay honorer le secteur privé sénégalais. Et yaa président tamit ci projet 100 000 logements bi dafa ne nañ am confiance aux initiatives privées.
Loolu doon kàddu yi Abdoulaye Seydou Sow, ministre bi yore wàllu ko urbanisme. Foofee kon ci njaareem gu tey ji lañ doon dalloo pàcc bu njëkk bi jëm ci wàllu ko kër yooyu nga xam ne kon kii di Abdourahmane Bocoum mooy ki ko tabax, jëm ci wàllu ko logement sociaux yi nga xam ne kon moom la ñuy jàppandalal askan wi. Mbokk yéen a ngi ñu topp ci 103.5. Dañuy dem ca Caaxaar, commune ba, kookee di jaraafi dëkk ba Abdou Aziz Diom. Moom nag yëkkati na ay ab dogal ngir rek aaye fii ak 31 fan ci weeru décembre bépp màngaan boo xam ne kon dañu ko fay dalal. Mu ne nag lépp rek dañu ko bëgg teg ci waxtaan, da ko rek sukkandiku ci sous préfet ba nga xam ne kon jël na dogal bu nu mel. Lanu bëgg rek mooy jàmm am ci diggante sàmmkat ak baykat ngir fitna ji nga xam ne dañu koy faral di nemmeeku ñu mën koo dakkal. Moom Abdou Aziz Diom di maire bu Caaxaar, kàddu yëkkati na ko ca lan ca jukki, ñu teewlu ko.
Kàddu yi ñu yëkkati nag, li ko waral moo di jamono ji ñu toll dafa tombe ak jamono màngaan. Màngaan boobu, sous-préfet bu Ngoy jël ci dogal wax ne bala ñoo dalal màngaan yi ci arrondissement bu Ngoy bi mu jiite, nañu dem ba le 31 décembre 2022. Ci arrêté boobu ci la ñu sukkandiku ñun tamit en tant que maire de la commune, jël ab dogal daal di wax ne tamit ci commune Caxar dañuy aaye ñu dalal fii màngaan yooyu fii ba le 31 décembre 2022. Loolu li ko waral, kenn aayewu leen. Allah kulli aal, sàmm bi il faut que mu sàmm, béykat bi tamit il faut que mu béy, waaye ku ci nekk ca la ngay yëngatu, ca la sa njariñ nekk, ca la sa sutura nekk, dañ la ko war a sàmmale, dañ la ko war a ñoŋale. Yàq gi dana indi xët-xët, dana indi jafe-jafe, léeg-léeg dana indi coow wala sax mu indi gaañante, te ndekete ñunu neen la. Ñi nga xamante ni ay sàmm lañ dëkk ci commune bi, ñoo bokk ak ñoom lépp.
Ñeneen ñi fiy ñëw jóge feneen te bokkuñu ci commune bi tamit, boo xoolee ñoo bokk ak ñoom lépp, parce que ñu ci bari daanaka fi la ñu juddoo wala seen ay waajur am nañ fi kóllëre gu tax du ñu dem feneen, fii rek la ñu jëm si, ndax fi la ñuy am njaatige. Waaye loolu lépp nag, bu ñu ko tegee ci waxtaan, bu ñu ko tegee ci ku ci nekk sàmmal moroomam li mu am, kon coow du am, jafe-jafe du am. Jamono jii, jamono joo loo xamante ne ni sàmm yi dañuy dabu si ñax mi am fii, waaye ñax moomu nag dafa sax ci ay tool, ndax xur daanaka bareetul ci commune Caxar, te tool yooyu seen ay boroom ba léegi ñu ngi ciy jëfandiku. Liggéey bi li ciy gën a mujj léeg-léeg day jëm ci jàmbaar yi nga xamante ne ay soxna lañ, surtout dese bisaab, dese ñebbe, dese lu baree baree bari ci tool yi, te léeg-léeg ñoo ciy gën a sonn, mais duñ ci am dara ndax jur yi dañ leen koy yàqal. Donc message bi message u laayante biir la, di ñaan bépp chef de village wala bépp kilifa boo xamante ni yaa ngi ci dëkk te daan dalal ay transhumants yi, sàmmkat yi, nga wax leen ne leen kat nañu muñ ba le 31 décembre, ba àll bi liñ ci béy lépp jóge ci, ñu soog cee dal.
Loolu doon kàddu yi kii di Abdou Aziz Diom, moom mooy maire bu Caxar. Mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5. Élection doon jongante yi nga xam ne amoon na fii ci jamono yi ñu weesu, am na kuréel goo xam ne dañ koo dénkoon na ngir muy saytu lu jëm ci wàllu doxalin bi fañ ca toll, mboolem ñu ko séq. Loolu nag def nañu ab rapport, maanaam tënk ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu doxalin wa ña ko séqoon, kenn ku ci ne la doon sa taxawaay. Gouverneur Ibrahima Fall teewoon na li nga xam ne kon moom moo di rapport ba ba ñu ko doon bécci, la nga xam ne kon jot na ko caa leeral ci la nga xam ne dëxëñ nañ ko ca. Ibrahima Fall di gouverneur Njaareem, ñu teewlu ko.
Di saytu également nan la élection yi di tëddee ci réew mi depuis 2000. Donc ñu amoon nag benn rapport, maanaam ginnaaw bi nga xamee ne saytu nañ ko, dañoo produire woon benn document boo xam ne si lañ def li nga xam ne moom lañ saytu ak lañ yaakaar ne suñ ko defee élection yi gën a ñor. Ñoom nag ñu def loo xam ne foog naa ne décision bu am solo la, mooy ñëw fekk si ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci base bi di yore processus électoral bi, wax leen li nga xam ne moom lañ seetlu ci élection boobu noonu. Mu nekk loo xam ne aussi dañ koy rafetlu. Moo tax tey ñu dajale ñi nga xam ne ñoo ko seqoon ci région de Diourbel, muy autorité administrative yi, muy préfet, gouverneur ak sous-préfet même, muy également parti politique yi nga xam ne ñoo doon jongante ci élection législative bu 31 juillet 2022. Ñi nga xam ne aussi ñoo yoroon kaaraange yi, li mel ni police ak gendarmerie, ñoom ñi ngi ci salle bi, mais également société civile bi nga xam ne mun nañ ne ñoom it également am nañ ci rôle bu am solo bu ñu ciy joué, ndax ñoom ñooy alerter, mais également def ay gis-gis jébal ko kilifa yi. Donc loolu foog naa ne tey moo ñu dajale woon pour ñu waxtaan si, mais suñ paree également jël quand même kenn ku nekk lan nga ci xalaat ak suñ ko defee affaire bi gën a ñoŋ, gën a baax ci doxalin. Donc loolu foog naa ne suñ paree nag ñoom dinañ dellu peut-être jébbal ko kilifa yi nga xam ne ñoo yore wàllu organisation élection ci réew mi. Suñu sukkandikoo quand même ci kaddu yi nga xam ne ñoo jib quand même ci rapport yi, mais également ak CD yi nga xam ne ñoom lañ ko seqaloon ci wàllu élection bi, muy parti politique yi, mais également muy SEDA yi ak société civile bi. Ci organisation bi, foog naa ne ci région de Diourbel nemmeekuñ ci benn jafe-jafe. Kon mun nañ ne ci wàllu également kaaraange nemmeekuñ ci benn jafe-jafe ci centre de vote yi nekkoon au niveau de la région de Diourbel. Waaye nag am na ci loo xam ne su dee benn gis-gis boo xam ne day wër réew mi yëpp, kon Diourbel dina ci am wàllam. Maanaam ñu jël si misaal rek ci ñaari mbir. Benn bi, suñ nee nañ gën a tàggataat, maanaam parti politique tàggataat seen i ñoŋ yi, kon loolu foog naa ne région de Diourbel mun na ci am wàll. Suñu également ñu gën a dooleel ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu élection yi, kon loolu également CEDEAO Diourbel, Mbacké ak Bambey, foog naa ne dina ci am cër bu baax. Mais nag ni ñu ci mën a tënk rek mooy gis nañ ne région de Diourbel, élection wu 31 juillet 2022, doxalin bi jaar na yoon te amuñ ci benn benn jafe-jafe.
Loolu doon kàddu gouverneur. Ñi nga xam ñoom ñoo sequ observatoire boobee nag, ñoom indi nañ ci ay leeral. Incha Allah rabi, seen ay kàddu danañ ci dellusiwaat si suñu yeneen ay jotaayu xibaar. Njaareem googu sax doon nañ ci wax ci bopp xibaar yi, ab lël bu doon nañu ko amal ngir rek jébbal ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di leen ci ay soxna yu tàggat nañ leen ci fànn yu bëri, 65 ci ñoom ñu jébbaleen seen ay lijaasa. ONFP wala bokk 3FPT ñoo leen jàppale ci wàllu wile. Danañ ko dellusiwaat incha Allah rabbi ci yeneen i jotaay waxtu ñu ko mayul. Ni nu ko baaxoo alxemes bu jot, alxemes transport, Pape Seck la nu ci àndal, limitation de vitesse ak leneen lu aju ci wàllu ko dem ak dikk bi, kaaraange yoon wa lay dikk ak ñun. Alxames transport, Pape Seck.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Di saytu également.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf, yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5. Ki leen koy defal di seen mbokk Pape Seck, code de la route Sëñ Fallou, vice président commission des transports ci maire bu Touba Mosquée. Tey nag mbokk yi, dañuy ñëwaat ci ponk bu am solo boo xam ne jàngale woon nañ ko fi, waaye dañ koy fàttaliwaat, gën koo faram-fàcce, gën koo yaatal itam ba mu yaatu lool car macha Allah. Li nga xam ne nag moom la ñu bëgg a jàngale tey te jàngale woon ko fi, bëgg koo gën a yaatal, mi ngi nekk ci code de la route, muy la loi numéro 2002 30 du 24 décembre 2002, décret numéro 2004 13 du 19 janvier 2004, muy loi bi nga xam ne fi mu ne moo fi nekkandi di dox ak doxal lépp lu aju ci dem ak dikk. Donte nag wote nañ loi bu bees ca assemblée, waaye loi boobu commencé gul a dox ndax amagul li nga xam ne mooy décret d'application, maanaam kenn promulgué gu ko, nekkugul daal loi boo xam ne fi mu ne ñu ngi koy doxal. Kon bi fi nekk rek ba tey ñu koy doxal, muy la loi numéro 2002 30. Dafa am nag juróom-ñaari article yoo xam ne dañ cey tënk limitation de vitesse yi, muy article 01, 02, 03, 04 ak 05. Yooyu yëpp jàngale woon nañ ko fi. Mu desoon 06 ak 07. Waaye ci biir 05 itam dafa laaj itam ab yaatal ak faram-fàcce bu gën a yaatu comme niñ leen ko jàngale woon. Kon ci article 05 nga xam ne dañ cee tënk limitation de vitesse yi ci lenn ci xeeti daamar yi ci bépp route à double sens, maanaam mooy yoon yi nga xam ne dafa am tase, muy vitesse yoo xam ne sañu ñoo daw lu ko ëpp, te buñ ko defee mën naa tax seen permis dem commission. Ndax ba tey ci biir code de la route, muy la loi numéro 2002 30 bi, am na fanweeri cas ak benn yu ñu waajal ci képp ku ko def doon ab dawalkat, ñu jël sa permis yóbbu ko commission. Bokk na ci nag romb vitesse bi nga xam ne moom lañ la limité. Te it lu mat a xam la, ndax mën ngaa gis panneau boo xam ne vitesse ba ñu cay def ne la bul ko romb, fekk na yow sañoo koo daw sax ba di ko romb. Kon dañuy tàmbalee yéen ci oto bi nga xam ne poids bi nga xam ne moo gën a diis ci poids biñ ko war dale, maanaam biñ ko autorisé ngir ne sañu ko romb, muy 3 tonnes 500. Oto bi nga xam ne 3 tonnes 500 mooy poids maximum, mooy bi gën a bari, dañ ne bu mu daw lu ëpp 85 kilomètres à l'heure. Maanaam oto bi nga xam ne dafa tàmbalee ci 3 tonnes 500 ba ci 10 tonnes. Kon kii yeb 3 tonnes 500 ak ki nga xam ne poids maximum itam 10 tonnes la, bu ñu romb 85 kilomètres à l'heure. Mu ne ba tey ki nga xam ne li muy yeb gën ngaa bari mi ngi yem ci 10 tonnes, ak ki nga xam ne day yeb 16 tonnes, mu ne ñoom itam bu ñu romb 75 kilomètres à l'heure. Ba tey mu ne ki nga xam ne li muy yab gën ngaa diis mi ngi yem ci 16 tonnes, ba ci ki nga xam ne itam gën ngaa bari dafay yeb 22 tonnes, mu ne ñoom itam bu ñu romb 65 kilomètres à l'heure. Ñu jeexalee ko ci ki nga xam ne la muy yeb nag dafa romb 22 tonnes, kooku itam mu ne bu mu romb 50 kilomètres à l'heure. Kon lii mooy xeet limitation de vitesse yi nga xam ne oto yi def transport de marchandise, moo xam muy transport public wala transport privé, ñoom ñëpp nag sañu ñoo romb lii, nag ku ko ci romb mën naa tax sa permis dem commission. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, ba beneen alxames ñëw ak yéen nag ci article 06 ak 07, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Pape Seck ñu koy jaajëfal, incha Allah rabi di ko joxaat daje beneen alxames ci beneen ponk jëm ci wàllu dem ak dikk. Incha Allah ponk bi danañ ko tollantiwaat ci kàttanu Borom bi ci sunu xibaaru guddi gi. Mbokk yi, egsi nañu ak yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila nooy guta wàcc daanaka yéenekaay yu bëri moom la ñu xëy di xamle rek ne Sénégal démb ak tey ci noonee moom ay jafe-jafe dëggantaan ngir mën a noyyi bu baax moom la ñu nekk. Lay sabab sa doon gaañu ci wóom boo xam ne kon kii di Sadio Mané doon footballkat bi nga xam bokk na ci équipe nationale gaañu na ko ci jongante bu doon noon ko amal ak Werder de Brême, doon équipe bu nekk ca Allemagne. Yéenekaay bi xëy di xamale diggante Bayern ak Werder de Brême bi nga xam ne kon doon nañu jongante, Sadio Mané daanaka 20 simili dong la nekk ci biir poma ca noone nag la génne ndax gaañu boo xam ne kon da koo gaañu ca wóom ba. Yéenekaay bi di xam le rek ne gaañu googu nga xam ne moom la gaañu nag moom moo tey xel yi, tax na kenn ku ci ne ci biir àdduna bi, rawatina biir réewum Sénégal, yaa nga cay àddu. Sud Quotidien sunu naataango yi di xam le rek ne Sadio Mané gaañu gi nga xam ne kon gaañu na ko ca tànk ba ci seen jongante diggante Bayern de Munich ak Werder de Brême, loole nag indi nag jaaxle dëggantaan ci askan wi, rawatina biir réewum Sénégal. Sunu naataango yi xëy di xamal ne international sénégalais bi nga xam ne kon moo nekk ca Bayern moom nag ci jongante ba doon ko amal 20 simili dong la def génn ca tànk ba nga xam ne kon moom moo di wóomum ndeyjoor ba, moom nag ca la gaañu àllarba ji ci suba cuy. Nag équipe bi fi nga xam ne kon moom moo di yéenekaay bi di L'équipe nekk ca France, ñoom nag yëkkat seen ay kàddu ci seen biir site internet di xam le rek ne moom ki nga xam ne kon moom moo di Sadio Mané du mën a bokk ci li nga xam ne kon moo di Coupe du monde bu war nañu ko amal ci réewum Qatar. Su naataango yi xëy di xamal ne loole nag daanaka rëtal na mboolem réewum Sénégal, tiitaange dëggantaan la nu yendoo niki démb ak tey. Su naataango yi ba tey di xam le ne tiitaange gu Sénégal moom la ñu nekk kay booba ak léegi seen xel dalagul ba fi mu toll nii. Yéenekaay bi di nettali ne nag luñ ci mën di nemmeeku nag waa Bayern ga nga xam ne kon moom la nekk, ñoom la ñu njëkk a wax ci bataaxal bi nga xam ne kon jot nañu koo génne mooy ni ki nag gaaw ji nga xam ne kon war nañoo amal jongante seen diggante ak Schalke, moom kii di Sadio Mané du ca bokk. Waaye nag lu jëm ci wàllu Coupe du monde bi moom àddagun ci. Yéenekaay bi di xam rek ne FC Bayern ñoom nag ñoom jamono ji ñi ngi waxtaan ak ñi nga xam ne kon ñoom la waa kër docteur yi nekk ci Fédération sénégalaise bu football ngir nag mën a xam lan la ñu war a taxawee ci mbirum Sadio Mané. Les Échos yéenekaay ñoom ba tey fi mu toll nii nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji ñaan yépp nag ñi ngi jëm ci kii di Sadio Mané ngir nag mu am ak tawféex ba mën a bokk ci wàllu ko jogante yi Sénégal nag fi mu toll nii daanaka nag nokketunu bu baax, ndax la ko waral mooy mbirum Sadio Mané. Vox Populi yéenekaay ne nag waa Bayern ñoom nag ña ngay yaakaarloo ba léegi 12e gaynde bi doon ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci ginnaaw équipe nationale bu Sénégal. Enquête yéenekaay ne gaañu gi nga xam ne kon kii di Sadio Mané gaañu na ko ci wóomum ndeyjoor ba, loolu nag mbirum nguur dëggantaan la mujj doon. Yéenekaay bi xëy di xam le ne une affaire d'état, ndax nag li nga xam ne kon moom moo di gaañu gaañu boobu mu gaañu ci wóom ba réew mi yépp lay yëngal. Su naataango di xam le ne askanu Sénégal kay jamono ji ñoom ñëpp ña nga toog di xaar li nga xam ne kon mooy tukkee ci càmbar bi nga xam ne kon waa kër docteur yi danañ ko càmbar ngir mën a xam dëgg-dëgg wér-gi-yaramu Sadio Mané ak tànk ba nga xam ne kon teel a gaañu. Su naataango di xam le ne ay werante yu metti kay am na ca nekki bëccëgu démb ba tey moom la ñu nekke, bu ñii ne Sadio Mané dana mën a bokk ci mondial bi, ñeneen ne nag mukk du ca bokk. Yéen kaay bi ne kay fi mu toll nii askan wi kay jaaxle la ñu nekk fi mu toll nii dëgg-dëgg lan lañ cay jàpp ci ñi nga xam ne ko ñoom ñoo cay wax ci wàll wi, bu ñii ne dana am, ñii ne du am. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay werante wa kay nee na ca kur kii di président Macky Sall moom sax nag ma ngay jokko ak ki nga xam ne kon moom moo di Sadio Mané ak ki nga xam ne kon moom moo di ministre bi yore wàllu tàggat yaram bi. Kenn ku ci ne daanaka toogatoo ni nga xam ne kon moom moo di ak xel mu dal, ku ci ne yaa ngi wut ay pexe ngir mën a xool dëgg-dëgg mbir mi naka lañ koy lijjantee. Témoin Quotidien ne nag luñ ci mën di nemmeeku diggante Munich ga nga xam ne kon fa la kii di Sadio Mané di footballé ba ca Doha bu fa la ñu war a amale li nga xam ne kon moom moo di Coupe du monde bi ba ca Ndakaaru yi nga xam ne kon mooy capitalum réew mi. Sadio Mané fi mu toll nii daanaka nag rëdloo na mboolem àdduna ci li nga xam ne kon moom moo di gaañoom gu gaañu na ko. Yéen kaay bi xëy nag di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku, Bés Bi Le Jour moo koy nettali ne nag Sénégal fi mu toll nii sukk nanu ngir nag amal ay ñaan lu jëm ci wàllu wala solo. Yéen kaay ba tey ma nga ca xëy di xam le rek ne jamono ji kay am askanu lëmb doon réewu lëmb, ñoom nag ñoom Ñoo sukk ngir rek mën a ñaanal seen doom di Sadio Mané ji nga xam ne mi ngi ci ay xat-xat, gaañu goo xam ne kon gaañu na ko. Keneen ku nekk ci ay xat-xat, yeneen yéen kaay ña nga ca di xam la rek ne mooy Pape Alé Niang, journaliste bi nga xam ne kon dañu ko tegoon loxo niki dibéer. Yéen kaay bi xëy di xamal ne fanaan na guddeem gu njëkk ca kaso. Sunu naataango yi di xam la rek ne li nga xam ne kon moom la ñu gàlloon ci kawam kay, loole tiitloo woon na ñu bëri. Daanaka kay li nga xam ne kon moom la ñu ko def bettul ñu bëri bëri. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lañu ko gàll ci kawam kay, njortu nanu ne boo sàggoonte ci kaso lay mujj. Pape Alé Niang kon yóbbu nañu ko kaso niki guddi. Juge d'instruction bi nga xam ne kon moo nekk ci deuxième cabinet jëm rek ci wàllu li nga xam ne kon moom lañ koy toppee, bokk na ca ay xibaar yoo xam ne kon daanaka naka fësal nu ko ca penc mi, moom mu génne ko. Yéene kaay bi xëy di xamal ne loole buñ ci sukkandikoo ci ñi di way atte yi, loole mën naa nasaxal li nga xam ne kon moom moo di kaaraangeeg réew mi. Waaye itam bokk na ci ay kayit yoo xam ne kon kayiti administration la, waaye itam ay kayiti militaire yoo xam ne kon du ko génne te nag amul woon sañ-sañ ba. Yéene kaay bi xëy di xamal ne bokk na ca ba tey rek ay kayit yoo xam ne kon du ko génne, ay xibaar yu da ko fésal te nag loole doonu loo xam ne kon lu wér la, te nag loole day yàq deru li nga xam ne kon moom moo di kanu réew mi. Yéene kaay bi di xam le rek ne Pape Alé Niang kay jafe-jafe la ca la nekk fi mu toll ni. Critique yéene kaay ba tey ma nga ca di xam le rek ne Pape Alé Niang nag fi mu toll nii ma ngay gën a dugg ci li nga xam ne kon moom la ñu koy tuumaal. Pape Alé Niang, yéene kaay bi di Laas moo xëy di xam le rek ne fi mu toll nii kay ma nga ca ndungu siin. Ba tey L'Observateur yéene kaay ma nga ca mbirum Pape Alé Niang di ñu xamal rek ne wax na ay dëggam ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di magistrat instructeur yi nga xam ne kon ñoo yoroon ay kayitam. Su naataangoo yi xëy di nettali kàddu Pape Alé Niang ne nag lii nga xam ne kon moom ngeen ma jaarale woon procédure bi nga xam ne kon moom ngeen ma teg daal fi mu toll nii, lu ngeen waajoon la, la ngeen ca jublu rek mooy faagagal ma, waaye nag du yombe noonu. Pape Alé Niang, journaliste d'investigation bi nga xam ne kon teg nañ ko loxo, yéen kaay bi moo xëy di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku live bi nga xam ne kon doon na ko def ci mbirum diggante Adji Sarr Ousmane Sonko, loolee mooy li nga xam ne kon jamono ji moo ko yóbbee lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe yi. Dakaractu.com moom nag ma nga ca benn ko mbir moo xam ne kon benn néew la boo xam ne kon ab xale la bu 6 at la moon. Moom nag foofee nga xam ne kon moom moo di ca nju fukk. Yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka moom dafa faatu woon ci ak xëj goom. Moom nag mécanicien la boo xam ne kon luñ ci mën di nemmeeku, yéenekaay bi mooy xam le rek ne jamono ji nga xam ne kon moom la ñu ko rowe woon, moom nag foo sàggantul ab néewam danañ ko sulliwaat ngir mën a xam dëgg-dëgg lan moo ca xew. Su naataangooy xëy di nettali rek li nga xam ne kon moom la jafe-jafe yu nemmeeku nanu ko moom xale lii di Moustapha Samb. Yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne danoo gisoon ñu denc ko ci wetu benn internat boo xam ne kon ci wetu ko benn ko jàkka la, waaye nag luñ ci mën di nemmeeku jamono ji nag mbir mi fi mu toll nii faaw rek danañu ko suliwaat ngir mën a xam dëgg-dëgg lan moo ca xew. Emedia.sn delluwaat na ci tàggut yaram ba di xam le ne ginnaaw Sadio Mané, keneen koo xam ne indil na jaaxle lool réewum Sénégal mooy Abdou Diallo. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay xibaar yu naqar yi nga xam ne koy mooy dikk ci wetu Aliou Cissé ma ngay gën di yokk. Sadio Mané gaañu, ñuy tiit fi mu toll nii noppeeguñu ca, ñu ci tudd keneen muy Abdou Diallo mi nga xam ne kon bokk na ci équipe bi nga xam ne kon mooy équipe Sénégal. Moom itam ak jaaxle dëggantaan ca la nekk fi mu toll nii, xel yi tey nañ ci lool ci moom mi nga xam ne kon ma nga ca réewum Allemagne. Moom itam su naataango yi di xam le ne gaañu goo xam ne kon gaañu na ko doon loo xam ne kon lu ñu indil jaaxle gaañu Sadio Mané. Ba tey beneen yéenekaay bu ca nekk di igfm.sn, Ousmane Sonko nga cay àddu di ko masaw, waaye itam di ànd ak moom li nga xam ne kon moom moo di métit wi moom njiital Pastef li. Yéenekaay bi di fàttali ne ab ndaje taskatu xibaar la ñu amal ca la nag yëkkatee kàddu yu ni mel jeexale ko. igfm.sn ma ngi ci jiw yi nga xam ne kon fi mu toll nii daanaka bay nañu ba pare njëg la gerte ga nag. Yéenekaay bi nekk ci internet bi moo xëy di xam ne kay njëgu gerte gi fi mu toll nii kay tënk nañu ko bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi ni ki jëkk ni ki ci yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne ndaje mu doon nanu ko ca amal. Moom nag nguurug Sénégal jàpp nañu kon lu toll si 55 dërëm wuuteeg nag 50 yi nga xam ne kon moom la ci jàppoon njiitu réew président Macky Sall. Yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne moom sàkku na ci li nga xam ne kon moom moo di gerte gi kon li nga xam ne kon moom moo di njëg li ginnaaw bañ ca waxtaane ba noppi 55 dërëm lañu ko fas yéene tënk wuuteeg 50 yi nga xam ne kon ca lañ ko yamaloon ci njëkk yi nga xam ne kon moom lañu wees woon. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay communiqué bi nga xam ne kon moo bawoo ci conseil des ministres bu doon na ko ci amal, ñoom nag ñu ngi fàttali rek ne lu jëm ci wàllu ko njënd ak njaayu gerte bi nga xam ne kon moom la doon nekk fas yéene na tàmbali campagne bi niki 21 fan ci weeru novembre 2022. Mbokk yi, yéene kaayango dig di yëlëk inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk.
Ñu sant leen, gërëm leen. Li fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali, Pape Sayer Mbaye fare woon ci àddukaay gi, Cheikh bi ca machine bi, yéen askan ci déglu bi. Laata ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fës. Bokk na ca la ca gënoon a fës, ndaje mu doon nanu ko amal nekk rek ci mairie bu Touba ngir waxtaane lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di jiw yi, naka lañ ma def ba gën a mën a jàppandi. Cheikh Bara Gueye àndandoo ak waa Banque agricole ñoo doon waxtaane lu ni mel. Jot ngeen teelu kàddu yi fësal nanu ko ca mbirum kii di xale li nga xam ne kon moom moo di Bassirou Faye, doon xale étudiant bu faatoon nanu ko fa ca Ndar, mu dëkk ca Patar. Ay waajuram nag lañu bëgg mooy mbir mi ñu leeral ko, ndax kat nee na boobaak léegi ñi ngi xaar, amugun lenn loo xam ne kon lu ca dal seenum xel la. Jot ngeen teelu waajuram bu góor Abdoulaye Faye la nga xam ne kon jot na ko ca leeral. Dalloo nanu rek ay kër yu njëkk yoo xam ne kon jëm na ci wàllu logement sociaux yi nga xam ne kon kii di Abdourahmane Bokum mooy ki nga xam ne kon moo ko defar, doon ab privé. Abdoulaye Seydou Sow, jëriñ ji yore wàllu lii di urbanisme, moo ko doon dalloo. Jot ngeen teewlu kàddu yu jot nañ ko caa fésal. Caaxaar maire ba bind naw kayit sàkku rek ci ñii di màngaan yi ngir rek ñu bañ leen a dalal fii ak 31 fan ci weeru décembre wi. Loole nag mu doon kayit bu fésal na ko ca la saba sa. Jot ngeen teewlu leeral yi nga xam ne kon jot na ko ca àddu ci biir jotaay ak xibaar yi. Li gën a fees ci yéenekaay yi moom lañu tëjee jotaay, waaye laata loolu jot ngeen teewlu alxames transport, Pape Seck lañ ci àndaloon. Sant ñëpp ñi àndoon ak ñun ci 103.5 di 103.5, internet bi www.a2itv.net. Yeneen xibaar incha Allahu rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci jox daje 17 heures seen émission njàng mi, Oustaz Abdou Diouf ak ñam yi àndal. Jaajëfal leen bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Bu raaw moom jàmm te ku mu jàmmal ngam jàmm, Yàlla na defal kenn lu jàmm. Ñu bàyyi leen ak sunu ay programme mbokk yi, waxtaanu Serigne Samba moo ci topp. Jërë ngeen jëfati.